Non, amoo mbetteel.
Xalaatoon nga lii?
Bi ma toogee ak benn laa ko lamb ji ñibbi na. Lamb ja Waaw, lamb bon, xam naa fi lamb ji nekkoon.
Bi ko wax ci loo ko tegoon?
Lamb daa gontu ñibbi.
Ci loo ko tegoon? Kon xëyewul kër ak kër fa la dëgg.
De xëyu fa woon. Xale kenn du ko jox ndam. Ah, dafa teewoon lu wóor kat appem bi. Moom la gars yi dëppandi. La de Guiers tey ñi ñëw ci lamb ji lambaluñu ko. Ceddo yaa lamb toog.
Kon li mu àndal tey làmb ñooy làmb ñëwul.
Non, ñay lamb ñëwuñu. Keroog bi may waxtaan ak Père Medoune.
Mais li ma jaaxal mooy
Man leen lamb ji gontu na ñibbi. Nañ dugal vaar yi.
mais dama gis kenn ci sëriñu Lac de Guiers, seen kenn ci Ada Fass bu daw song ma waatal ma ci Yàlla ni ma tey Ada Fass day duma Lac de Guiers.
Non, lamb ji Masata ñu ngi koy sant baatu ko gërëm. Père Masata.
Masta ale.
Waaw, ba mu ci duggee lamb ji changé. Yëkkati ay millions fay ay sëriñ. Mu jaral ko lu ne nag suñu papa jooju. Yal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér.
Mais ñu gis Lac de Guiers bi muy génn këram dafa mel ni tam mbër mu ndaw muy génn. Lac de Guiers lan la?
Waaw, parce que boobu géej waay dañoo yaakaar ñu ko. Waaw.
Mbay si jaar dina tey am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru.
Bu ñuy naan tey ku ci wéet naan ay jorox rey boppam. Xam nga li problème bi? Dañoo war a xam ne Lac de Guiers mbër la. Mbër du ko kii, Lac de Guiers du ñuy ñoo koy daan fii de. Lac de Guiers xam ne ñoo ko mën a daan ci làmb. Ay ñoom Reug Reug ngay wax, ay ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Franc, ñooñu la, ñooñu catégorie Lac de Guiers. Lac de Guiers bu ñu mu jël Ada Fass, ay bor lay lijjanti nii pour fay ko rek. Mën mu jël Ada Fass xaalis ba bari na, mais Ada tamit daanaka la démérité wut, mais Ada na dem entraînement ji, amul doole.
Waaw kay bëriwul xeex.
Waaye ah, indiwul dara.
Takk ba si caxabal mënut a yëngu.
Non, fu muy cabaxale, fu muy daane guy. Waxoon naa ko, nee naa ko Ada Fass amoo sens ci combat bi.
Waaw, ñoo bëgg tey dama gis combat bi ni ngeen ko entamé, mu mel ne da ngeen ko préparé bien d'avant.
Waaw, maa leen di fay. Waaw, damay wax si loolu, mais ku am ginnaaw da ngay jeng rek mooy doo daanu. Lamb ji an différé la.
Ça veut dire
Dañ dem il Lac de Guiers seetaan làmbam ñëw bëre sa làmb ji noonu. Newoon naa ko si pegg saako bi lay jeexe.
bi nga koy wax ci foo ko tegoon?
Non, si gàllaaj. Yaa may suivre Lutte TV.
Bu baax.
Waa jaa ngi nii.
Bu baax moo tax.
Nga ne am na lu ngeen dese fayagu la woon.
Waaw.
Waaw, bu ma ci fayee dinaa ci dugg.
Su ma fayee dinaa ñëw.
Daa mel ne fay na kon.
Waaw, fay na ma.
Fan nga jëm ak Lac de Guiers?
1 million 200 la ma fay.
Ci combat bi.
Si combat bi.
Nga siral ko ndam.
Man ko da may jox moitié bi te moitié bi. Su jeexee nga jox ma sama restant. Lac de Guiers maa daan Siteu, maa daan Ada Fass.
Fan nga jëm ak Lac de Guiers?
Non, Lac de Guiers kenn naa koy daan, Serigne Ndiaye.
Ñu ngi jëm ci Siteu, ñu ngi jëm ci Siteu Balla Gaye.
Ñu ngi jëm Siteu Balla Gaye, loo ma ci dey?
Waaw, non, Siteu Balla Gaye surprise dina am lu rëy.
Surprise de bu amee li ma njort mooy kon Siteu ay daan. Surprise moom bu dee surprise am na moom. Li ma jàppee surprise mooy Siteu moo am ndam.
Dama ne lamba laay wax de, surprise dina am.
Siteu Balla Gaye surprise day am. Jëli bi fa la amee ci boori saako yi wala?
Non, bu gënee jege ma gën a leeral.
Sa Thiès ak kan la tam sax? Sa Thiès Zarko.
Foofu victoire am na ba pare.
Kan moom victoire?
Sa Thiès.
Sa Thiès mooy daal Zarko.
Mooy daan, maa koy indi.
Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang rek rek.
Boy Niang Reug Reug. Ah, Père de Gaulle am na lu ma wax ak moom, sama père la. Li ma waxoon Lac de Guiers rek, Père de Gaulle su validé dinaa am ndam.
Kon fooy waa kër Boy Niang bu nu àndee yow am ndam.
Non, loolu Père de Gaulle xam na ma, xam naa ko, am na lu ñu waxante. Su ma ko validé, ni ma indee kii daan Ada Fass noonu laa koy indee. Il de Serpa final naa fa xëy ñibbise.
Yow mii.
Tey dañoo gis sëriñu Ada.
Sama jun laa tëmbe, sama jun laa déparé.
Mi du neenu il de serpent fa la fanaan ñibbi si su ma jubla départ tey.
Final naa Île de Serpent ñibbise, sama jun laa déparé. Li ma wax ñu may dégg. Am na ñu yor ay gaal ñu ma gis.
Dëgg la.
Ah, waa jaa ngi ni.
Tey sëriñ bu waat tey.
Tey damaa gis sëriñu Ada Fass daw su jëkk ma dëkk ko mu waat ni ma day daa.
Ñu doon waat bari na. Am na ay maanaam folklore la yor.
Gis naa ko sotti meew biir del de.
Oh, ay folklore la ñuy def. Tey boo xoolee li ma andi si biteel bariwul.
Sotti na meew biir del waatal ma ci yent ne ma barke yont Yàlla moom dama koy duma daan ko.
Maay sëriñ bu dul dem vaar, waa jaa ngi. Ay rawaan laa yor. Fa ma dëkk nangul nañ ma. Lamb ji andi feere la. Ñoom bi ñuy wax am na yeneen sëriñ yu si laaxas woon ne lamb ji kat appi lay jeexee.
Waaw.
Boobu ñoom nii lañ doon carte pour la dëgër téye boppam. Dan doon nax seen bopp. Ay mara folklore lañ yor.
Kon daal Siteu Balla Gaye nga ni surprise dina ci am.
Siteu Balla Gaye am na luy am.
Luy am kay am na moom, luy am.
Non, du ma ko génne parce que combat bi ma liggéey nii teg naa ko stable. Zarko day daanu.
Zarko day daanu.
May andi Sa Thiès mu daanu. Ni ma andee Lac de Guiers laa koy andee.
Waaw, mais li ay wax ko du ko leer. Te nee na mooy sëriñ bi mës ta dem vaar.
Non, waa ji dem vaar, waa jaa ngi.
Lac de Guiers Ndakaaru gépp di ko xeex nga ànd ak moom jox ko ndam.
Waaw, mais su ma nekkee ndaanaan ngeen di ma suivre du yeneen du tey laa ne ci làmb. Maa ngi indi ay ndaanaan.
Maa ragal say wax.
Dafa jaar ci dëgg ne Franc mooy daan.
Nga de li ma waxoon dévoilé ci Franc laa la.
Ama Baldé bi mu waree daan damaa génne leen day daanu.
Waaw.
Saltige di ma dévier, ku ne di ma dévier, fan la mujj?
Waaw, doo ma dimbali ci Balla Gaye Siteu.
Non, Balla Gaye Siteu da ngay jël numéro bi avant ñu yaatalaat ci ma teg ma gën la ko tegal. Mais dama ne la li si xew lamb jooju quatre appuis lay jeexe.
Balla Gaye Siteu.
Quatre appuis lay jeexe. Dañuy kenn ki day gëdd morom mi forcé waa ji daw ruccee ko mu wàcc.
Woy woy woy, la ilaha illallah.
Ndax jàmm gën ñooy reer wala géejawaay ñooy
Dama ne la foofu laay taxaw.
Ci lang gi lay doon wala ci digg?
jàmm gën géejawaay ku ci reer ci
Yoo xoo nga ne
Ci lang gi lay doon wala
làng wala ci digg sax.
si fekk saako yi la làmb ji jeexee, loolu dafa am ko moom foofu.
pare saa yi pare naa ci moom.
Non, bàyyi ma taxaw foofu. Bàyyi ma taxaw foofu.
Ah, Balla Gaye Siteu ci peegu saako yi ne quatre appuis la.
Waaw. Non, leer na. Itam du ma dem VAR, waa jaa ngi ku ma yóbbu VAR ma may la 1 million.
Wala yaa gore. Laa ilaaha illallah.
Man sëñ Babacar Mouhamed.
Kontaan na bar. Non, lu leer lay wax.
Mais yow moom bi Lac de Guiers di génn boobu yaa ngi.
Yow gis naa nga yuuxu fëgg oto bi jooy xaacu.
Waa xam nga lu ko waral?
Lu waral loolu?
Gis nga Géejawaay Lac de Guiers da cee bokk. Doomu Géejawaay la.
Est-ce que boole doon ko ci?
Non, waaw, loolu mooy problème bi.
Bi muy génn
Loolu mooy problème bi, dafa wéet. Yéen seen kanam li la fànk kenn du ko jeex. Kon mbër mu ndaw gis du benn mag te mag yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi.
gis ñu kenn ku jàpp
Ñi Yàlla jox daraja ak jox leen wërsëg ñu ngi fii.
xale yu nekk Géejawaay.
Bugguma tudd tur mais xam nañ suñuy mag bëri nañu ñëwuñu.
La ngay dem ba problème géwël pour dum koy fayee ak fayee géwëlam.
Pour lan? Loolu teguñu ko fenn. Lac de Guiers xam nga ne yow ku ne xam ne avant muy ñëw dafa am problème. Fi mu nekkoon ñëpp xam ne ko jaruñu koy tudd. Mu dellu siwaat ñëwaat mu wéet lool bëri xaalis bi def ko ci mu ñëw ba fii. Aada xam nga lu ma amoon ci ñun ba maanaam bëri na bëri nag Lac de Guiers ba muy ñëw laa waxoon naa ko waxaat. Aada loolu la am ci ñun na parcours am bokk ci Lac de Guiers rek. Waaye xam nga ne Ada Fass mii mënuñoo daan. Léegi xam nga ku des ñu dañoo war a ñam nag.
Lu ngeen di jam?
Modou Lo nañu jox suñu chance lan la.
Wax ni yow.
Waaw.
Yow xam nga Modou mi ngay wax.
Xam koo tax mu koy wax.
Modou Lo xam ne mënuñoo daan.
Modou Lo daan na
Yow kii lu may wax ni yow.
Yow déggoo ma de. Modou Lo fu ñu daanee?
Modou Lo daan na
Modou Lo mënuñu daan.
Modou Lo daan na.
Barki bu xam Modou Lo mënuñu daan.
Mooy boo demee CNG victoire ba fa nekk.
Loo xam nga boo demee sax lañ la.
Avertissement la leen daan daa jël la.
Waa kon jeex na yaa ko. Waa lamb lu ñu wax. Lamb tu bëree daan. Avertir kenn waxatu ko.
Lu tax yéen defoo leen Modou Lo noonu?
Quoi lu tax Modou Lo taxawul ñu bëree? Nag na ñëw.
Yow pex Modou Lo ba mun
Modou Lo bu ñu moo xam nga ne Lac de Guiers bii, Lac de Guiers bii dox bii. Xam nga ne Lac de Guiers bi ñu ko dëgg rek.
Tax la tey daa dox daa dox wuti jàpp aada.
Lac de Guiers bi ngeen gis. Lac de Guiers bees tàkk la. Daa dox ci aada. Doxul ci aada kese de. Kay ma wax la secret.
Fan la fan la doxaat?
Doxul ci aada kese de. Ci àdduna yëpp la dox. Da ngeen doon wax naan du aada du dem. Moo dox ba ci ma. Xam nga sàcc sax boo ko bësee ba ci biir bi bu tourné day jàkkaarloo yow. Lac de Guiers mii tey beneen Lac de Guiers, Lac de Guiers bees tàkk. Modou Lo nañu jox suñu saas. Ñu bëri moom du ma ko daan ko. Barke Alaaji Maalik.
Ragal say sunguf ak say fas. Tey nga ngemb Laurent indi ko ba pare jàppale Lac de Guiers 2 bi ngay ñëw ci fu la ko tegoon.
Mu daan. Waaw, fi ma ko tegoon mooy xale bi wax na ma boppam rek, ma jël sama oto teg ko ci ngemb ko andi ko fii mu am ndam. Ndam li Yàlla na ko jig. Mais nag dama amoon ñaari combat muy diggante Lac de Guiers ak Ada Fass, ndax ñi ko wër ñëpp dañ ne woon bu làmb ji jeexee lañ may tontu, ndax dama leen def yeewoon ñoom maara yëpp ne leen ñiy topp Lac de Guiers ku ma ëpp xam-xam amu ci, ku ma ëpp xaalis nag am na ci, mais ku ma ëpp xam-xam ñëpp képp ku ci nekk laa ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Yow ñoom sëñ Mor ak ñoom Satou.
Ñuy topp Ada Fass.
Maara yi topp Ada Fass ku ma ëpp xam-xam amu ci. Mën nañ maa ëpp tur mais maa leen ëpp xam-xam ñaari yoon, du ma seen morom.
Foo teg loolu te ñoom ñu indi Ada Fass di ko ëmb muy daan.
Dama leen ëpp xam-xam dañ non Birdel dégg naa sax mu ne Birdel naa na xam di wax ay tur.
Ñoom ñooy borom meew biir deli di.
Ño loolu nit ñi dépassé nañ ko, ay ba 2 ra 200 ah del 4 lam 30 yooyu loolu mooy lan xa ñaata la loolu lan la loolu day tur loolu turu Yàlla woowu liggéeyut ci làmb. Ñun liggéey làmb yëfi ceddo la, bu dee turu Yàlla la ñun bind nañ ay téere ci xam-xam. Mais bëgg non Birdel du dara, folklore la rek, folklore la rek ak bëgg a wane wu dem ci ay plateau di sarax ay naat, loolu du làmb.
Kon da nga jàpp ni biir du dara. Man de daf maa jub waatal ma ni ma dem waatal ma ci Yàlla ni ma damay duma Lac de Guiers dama koy daan.
Waaw moo defut dara nag parce que géew bi fii tey jaxatu rek moo fi ay woon mbër yi fi bëree ama si ñor sax dama ne soq jëlal jaxatu saraxe ko, jaxatu rek moo doon gagné làmb ji fi, sarax yu bëri yëpp benn jaxatu mooy gagné làmb ji fii. Demal yaa nga ne de jaxatu
Kon li fi joxe lépp jaxatu mooy sarax.
Kon yéen jaxatu ngeen daane Ada Fass.
yaa nga ne, demal jaxatu yaa nga ne, jaxatu moo gagné làmb ji tey.
Kon jaxatu ga daan Ada Fass. Xanaa da koy supp kànja.
Fii làmb ji tey jaxatu la, tey làmb ji jaxatu la, du tey du birdel du vert blanc, tey aljuma la.
Lamb jaxatu la.
Boo demee nga ne ko tey
Te yow yaa Ada Fass di ngeen dajawaat de
Tey nag Ada Fass pare woo leen de.
waaw looloo tax man dama ne ko woon damay indi Lac de Guiers mu daan la, mu indi Liss mu daan la, loolu laa ko waxoon.
Parce que Laurent bi mu daane dafa défier waa kër Ada Fass joxoñ leen.
Waaw dama pare, xam nga ñoom dañuy lamb ci ni lamb tudd la ñuy liggéey, man lamb ma damaa daj
Waa kuy lamb ak daj de bokkul.
bokk ñun dañoo daj ci kattanu Yàlla bu ñëwee dama koy daanaat fii.
Yaay miir. Yaay borom sungu ya borom fas.
Waaw borom fas yi ku ma yàq wax ma mir billaay wallaay.
Ku jàq woo la. Géew bi yaa ko téye. Yàlla nga am jàmm. Garga 2 Njaga Doole lanu jàkkaar lool. Garga 2 moo nu wan ginnaaw. Waaye Médoune Garga 2 liggéey na. Ñaari poids lourd lanu. Ñaari poids lourd lanu. Njaga Doole Garga 2. Njaga Doole Garga 2.
Ndiaga Doole Garga 2. Ndiaga Doole Garga 2 dafa bëgg a dem dóor. Ndax dóor mu daan du am. Ndax dóor mu daan du am ñaari ponkal yi rek. Ndiaga Doole daan na ko. Ndiaga Doole daan na Garga 2. Ndiaga Doole respecté wu ko. Non non non, respecté wu ko, respecté wu ko. Jox ko cër ma ngay dagg galaaje lu mu wax. Ma ngay dagg lu muy wax. Ana Vieux Touré. Ana Vieux Touré. Ama Junior Mamor. Ana Yves Nia. Biram xarek Biram naar xam naa ne Ama Junior sa rakk la waaye sa xarit la. Ama Junior Mamor bu Faas. Maa ngi diree ku topp Mamor. Xeexagunu waaye ñu ngi léewtoo. Ama Junior ndax door mu daan du am. Ama Junior luy xaw tàppate nan. Ama ngi door Mamor bu Faas. Ama ngi door, ama ngi door, ama ngi door.
Simbu Gaynde jox may. Simbu Gaynde ma Ama Dia moo woote. Sama xarit Ama Dia moo woote suba ci diggante Petit Kona ak
Oh, daan na ko. Ama daan na ko jël bu rëy.
Ousseyn moo woote.
Ama Junior bi ngi ci lancé bu doy waar bi Ama Junior fa la jëm a xale.
Dina jeexal xale yi. Ama Junior dina jeexal xale yi de.
Parce que Ama Junior mi ngi ci 4 combats 4 victoires yu 4 combats.
Très sérieux.
Ama Junior da jeexal xale yi de. Ndeysaan Laurent Ndiago ak Cikiri Thiacho combat bu métti. Laurent Ndiago Cikiri Thiacho. Laurent ngi wax ak moom. Laurent day bëre di wax, day bëre di waxtaan. Laurent Ndiago Cikiri Thiacho. Laurent Ndiago Cikiri Thiacho. Laurent Ndiago Cikiri Thiacho. Laurent Ndiago Cikiri, Laurent Ndiago Cikiri Thiacho. Laurent Ndiago luy xew ñaari mbëri. Laurent mbëri amagul nag. Cikiri Thiacho dem na ardo sànq ñëwaat.
Mais Cikiri li muy bëre lan la?
Kenn xamu ko, kenn xamu ko. Xaw ma daa bëgg Laurent ñëw, xaw ma lu mu bëgg daal. Cikiri nangu la taxaw de. Laurent ndax daw jël tànk mënu fi am. Ndax daw jël tànk mënu fi am. Jàppante nañu, jàppante nañu, jàppante nañu. Ñaari mbir Laurent Ndiago Cikiri Thiacho jàppante nañu. Laurent ngoy door. Laurent daan na ko. Laurent daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallah.
Waay njiin waay.
Laurent daan na ko jël, ma ngay fecc xool ko. Waaw waaw, ma ngay bàkku.
Waaw waaw.
Laurent Ndiago bakk daan na ko jël bu rëy. Laurent daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy. Cikiri ngay dagg galaajay sànni. Nee na bàyyi na làmb. Nee na bàyyi na ndeysaan. Laurent ngi wax ak moom. Kii sukk topp magu Laurent la. Kët baa ngay de. Mooy kët si li Cikiri Thiacho. Kët si Cikiri Thiacho mooy daanu nii.
Mu ngay daanu yësi.
Kët baa ngay daanu.
Waay coach baa ngay daanu yësi.
Kët si Cikiri Thiacho ngay daanu.
Faral coach baa ngay daanu yësi.
Daan mbër mi daan entraîneur bi. Mais doon daan mbër daan entraîneur.
Ay waay.
Daan mbër daan Ma ngay daanu.
ay waay.
Nan ko jàpp. Ma ngay gësu. Ma ngay gësu de. Ma ngay gësu.
Ay waay.
Nan ko ma ngay gësu.
Ay waay.
Ma ngay gësu.
Waa ana waa Grand Dakar.
Anay bokk.
Nañ ñëw dimbali kii.
Anay bokk.
Oh.
Anay bokk.
Waay lii.
Anay bokk. Waay jëla ma Laurent. Eh Laurent, eh Laurent. Eh Laurent. Kës Laurent ngay dem ca kër ba. Laurent ngay war jëmul ca moom, romb na ko, romb na ko. Fan la jëm? Ca sapeur la jëm wala? Laurent Ndiago, Laurent Ndiago, Laurent kër ba jóg na, kër ba jóg na. Laurent, ñëwal ci ni nga bëree.
Damaa gëj a dégg félicitation. 2 ans. Bilaa ñëpp bàyyi ma.
Bu la bàyyi daa xamul àdduna.
Ma deseeg samay xarit kese. Bu ma doo dee sax tey du ma ñaax.
Ñu gis nga yóbbu sa adversaire Ardo, ngeen ñëwaat ci biir bëre bi nga dóor ko tànk ñiin ko. Li nga bëree dox nga bëree di.
Sëñ Fallou rek.
Gabar, gabar kaay, gabar, gabar. Li Laurent dama gis màggaat na ci bëre, jël na poids, ñu bari naan poids bi mën na ko handicap, mais gis na poids bi sonalu ko, bëre na bëre bi daan bëre bi. Lu tax nan ngeen ko yabee?
Ngeen baal ma, dañ ne Sonko ak Diomaye lañu wax. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Liss ak Laurent nag noonu la, ñoo bokk ndey ak baay. Liss dafa jël poids, gars yi ne nii ak nii baaxul, mu ñëw wane boppam moom poids am. Laurent bu ñëwee si tànk yooyu lay jaar, ndax Liss doxul, dina ko teg si yoon, ñoom Tigre teg ko si yoon, ñun ñëpp ñu ànd liggéey teg ko si yoon. Mu doon booy bu nangu nag, làmb ji lu mu si daj musu kaa daj si làmb. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yóbbuwaat fu mu newoon, yóbbu ko ba mu gën a kowee, ndax làmb ji ni da cee wéet lool.
Tey dafa mel ni message ngeen Ada Fass, parce que gis naa Laurent di communiquer ak waa Ada Fass. La ngeen a bëgg Ada Fass wala lan la?
Non, ñun ñëpp làmb moo ñuy boole, bu dul làmb ñun ñëpp ay famille la ñu, ñoo bokk.
Gis naa Laurent di wax ak waa Ada Fass yi.
Non, parce que ñoom dañ ko doon sànni xeer ndax ku muy bëreel moo tax. Léegi Laurent ne leen man lu may wax ak yéen si biir géew gi la.
Kon daal bippe na Ada Fass.
Ah, bippe nañ ko de, te dañ leen ne woon 3-0 day ñëw, 2-0 gum 3-0 day ñëw.